Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala rasulihi alkarim, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñu seetaan, ñu ngi sant Yàlla, di julli ci yonentem bu tedd bi di Muhammad doomi Abdillah ak ay njobootam ak ay àndandooram ak képp koo xam ne topp na yoonam ba Yàlla subhanahu wa taala di fi jële suuf si. Gannaaw loolu di leen nuyu nuyu bu gën a tedd ci nuyu yi, mooy di leen ñaanal jàmm ak yërmande ak yiw ak barke bu jógee ci Yàlla subhanahu wa taala wàcc ci seen kaw, mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw lool ci minute yu néew rekk ñu jàngalante ngëneeli weer bi ñu nekk, mooy Tamxarit. Arab yi di ko wax al muharram. Weer la boo xam ne dafa am ay ngëneel, Yàlla subhanahu wa taala moo ko ko jagleel. Yéen ñëpp réeréew leen mbir ne Yàlla subhanahu wa taala mooy ekkati ku ko neex di wàcce ku ko neex. Alxaafidu arraafi, di ekkati ku ko neex, wàcce ku ko neex. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mi boole ñi si ñu nga xam ne dina leen ekkati àdduna ak àllaaxira. Yal nañu ko Yàlla defal. Soo leen fàttale ko, boroom xam-xam yi wax nañ ne bés bu gën ci bés yi mooy bési àjjuma, semaine bi 7 fan. Waaye fan yooyu emuñ, Yàlla subhanahu wa taala dafay jël bési àjjuma ekkati ko ci yeneen bés yi. Guddi yi bari nañ lool, waaye guddi Laylatul Qadr amul moroom. Lu ma bëgg a joxoñ mooy ne Yàlla subhanahu wa taala mooy jël ngëneel jagleel ko ku ko neex. Yaa nañu su Yàlla sédd lu bari àdduna ak àllaxira. Weer wi ñu ne weeri muharram, Yàlla moo ko ko sédd ngëneel lu mag, mi bokk ci weer yu ñoo wax ashhurul xurum. Ñeneenti weer la. Muharram bi ñu nekk, tamxarit ji mu nekk bokk na ci, mi nekk weer yoo xam ne dañ tedd lool. Waaye balaa islaam di ñëw sax, kuffaaru Quraysh, waa Quraysh dañ daan màggal weer yi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne afdalu siyaam baada ramadan shahrullahi almuharram, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Mu ne weer walla oor bu gën ci oor yi gannaaw oori farata mooy ramadan di weeru koor, mu ne oor ci weeri Yàlla bii ñu tuddee al muharram. Seetal weer yëpp Yàlla moo ko moom, waaye lu tax mi jël weer bii di muharram di tamxarit jagleel ko ne weeri Yàlla la, idaafa bi ilallahi azza wa jal, dàkkantele ko Yàlla, weeri Yàlla. Loolu may wane ne mooy weer wi am na ngëneel lu ko Yàlla jagleel. Loolu tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàkkantele ko Yàlla ne shahrullah, weeri Yàlla bi ñuy wax al muharram, ñu koy wax tamxarit. Soo seetee néegi yu nekk ci kaw suuf bari na lool, waaye seetal jàkkay jumaa yi Ñu jagleel ko Yàlla, ñu ne néegi Yàlla yi, néegi Yàlla, néegi Yàlla. Loolu lu may wane mooy ne ndekete néeg yi dañ uteeg yeneen néeg yi, ngir dañ ko dàkkantale borom bi subhanahu wa taala ne Yàlla moo ko moom. Ngeneel la goo xam ne néeg yi am nañ ko. Naka noonu si wax ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne shahrullah, weeri Yàlla. Ñu déggee si ne ndekete oor naafila bu gën si oori naafila yi mooy oor ko si bés bii wala si fan yii wala si weer bi, ngir amul benn oor bu gën oor si weer wi, xanaa weeru koor ba nga xam ne moom farata la, boobu farata la, bii naafila la. Bon dinañ wax ne naafila mutlaqan, oor naafila bu gën si oor yi mooy oor weer wi ñu tuddee tam xarit. Su leneen ñëwutoon bonoon dinañ déggee si wax ji ne ndekete weer wi dañ koy oor yépp ngëneel la ku ko mën a def. Waaye beneen wax ñëw na jagleel weeru koor ne mooy weer ba nga xam ne moom rekk la ñoo oor ñu jeexal ko, duñ si baax benn fen xanaa ngànt. Waaye gannaaw weeru koor, weer bu mën a oor bu ko jeexal, na nga oor lu gën a ëpp si moom, comme weer wi lu gën a bari, waaye bu ko jeexal. Ngir lan? Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ñu ne mostu oor weer mi jeexal ko tag ba rey ko, lu dul benn weer rekk ci dundam, mooy weeri koor. Nga ñëwaat am beneen ngëneel boo xam ne mu ngi ci weer wi, mooy fukkeeli fani weer bi, ñu ko wax yawmu Ashura, fukkeeli fanam bi. Soo kontee benn, ñaar, ñett ba fukkeelam, bés boobu bés bu màgg la, bés bu diis la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ànd na Quraysh bam nekkee Màkka mi oor fan yi, mi oor fan bi mooy fukkeeli fan bi. Am na boroom xam-xam yi wax ne mun na am Quraysh dañ ko jëlee ci diine suñ maam Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, waaye Yàlla moo xam. Waaye sax na ne Quraysh dañ daan or bés bi bala yonent bi alayhi salaatu wassalaam di oote sax ne moom yonent Yàlla la sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam noonu la dundee Màkka ba gàddaayee fa, Yàlla yónni ko mi gàddaayee fa dem Medina. Bam demee Medina mi fekk yahud, jamono jooju ñoom ñooy boroom xam-xam yi, ñu fekk yahud yi di or bés bii di fukkeeli fani tamxarit, fukkeeli fani tamxarit mooy on the 10 tamxarit muharram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne leen ma haada al yawm, luy bés bi? Ñu ne ko ha, bés bi de bés bu màgg la, bés bu baax lool, ànd ak yiw lool. Ñu ne bés bi, yahudi yi ñooy tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bés bi la Yàlla musal Muusa ak xeetam si Firawun. Yaa ngi dégg? Bon bés bi la Yàlla musal Muusa, yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam ak ñoñom, ay xeetam ak àndandooram si kan? Si Firawn. Ñun ñëpp xam nañ koy Firawn, laanatullahi alayhi. Am beneen riwaaya bu ñëw mu ne fa saamahu Muusa shukran lillah, Muusa oor ko ngir sant Yàlla, gërëm ko ngir lu mu ko defal ak ay ñoñom. Looloo tax yahuud yi tamit di roy Muusa, di oor bés bi ànd ak Muusa sant Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne leen Muusa de maa leen ko gën a yelloo. Yelloo mooy maa leen ko gën a jege. Su nekkee mbokk la rekk maa leen si raw, ngir Yàlla moo ko yónni yónni ma.
Beneen riwaaya ñëw, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax saxaaba yi, gestu saxaaba yi na leen: antum axaqu bi Muusa minhum fa suumu. Yéen nag yéen a gën a yelloo Muusa si ñoom, yéen a gën a jege Muusa si ñoom, seen mbokk yaa moo gën a màgg si Muusa diina ñoom. Lu ma bëgg a wax mooy ne yéen ñii lu ñoo jegeñ jegeñ Muusa, yéen jullit, yéen saxaaba yi, yéen a gën a jege Muusa, ngir ñoom yoon wuñ nekk dañ ko wecci, te yéen yoon ba ngeen nekk moom lay Muusa nekkoon alayhi salaatu wassalaam. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ne leen fa suumu, na ngeen oor. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, macha allah, Yàlla jox ko lii mooy lan? Mooy ne benn fan boobu nga oor ko, Yàlla jéggal la sa benn at bàkkaar. Subhanallah. Ana kana soxla wut lii si ñun? Amut. Ana kana defut bàkkaar si ñun? Amut. Yal nañu Yàlla jéggal, yërëm ñu. Ooral benn fan, benn fan bii rek soo ko mane, loo ñàkk kàttan si koor, si oor, fexeel ba bés bi bum la raw, mooy fukkeeli fan bi, fukkeeli fani tamxarit, fukkeeli fani al muharram, on the 10 muharram, bum la raw. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu ne maa ngi yaakaar si Yàlla subhanahu wa taala mi def ko benn at njéggal bàkkaar, mi jéggal la. Soo demee ba nga xam ne am nga kàttan li lool, alhamdulillahi rabbil alamin, wax nañ la ne lu gën a ëpp si weer wi def ko oor. Soo demee ba nga xam ne néew nga kàttan lool si oor, mel ni man, fexeel ba nga xam ne 9 ak 10 bum la raw, 9 ak 10. Waaye soo demee ba nga xam ne ñàkk nga kàttan lool si mbiri oor, fexeel fukkeeli fan bi on the 10 bum la raw, ngir on the 10 si la mbir mi yépp aju. Moom soo mënee am on the 10, nga mën a am beneen bés boo ko booleet, alhamdulillah. Soo ko amut, alhamdulillah, sant Yàlla. Waaye la nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dig nañu ko si làmmeñi borom bi subhanahu wa taala si or fukkeeli fan bi, fexeel ba nga xam ne doo ko ñàkk. Fu ma tëjee mooy ay mbir yoo xam ne nit ñaa ngi koy def, jullit yaa ngi koy def si bés bi te dëppoowut ak sharia. Naqari naa wax lool, naqari naa dégg, waaye wallahi ñu ngi géej ne lépp loo xam ne gis nga nit ñaa ngi koy def si bés bii lu dul oor, xamal ne neen la. Jëkkale rek fañ bëgg a tëjee mooy ne nit ñi, mooy àdduna, lu bari ñu ngi koy def ci bés bi, waaye dëppoowut ak sharia. Suñ ne dëppoowut ak sharia mooy du sharia moo ko digle. Loolu la ñoo tuddee bidaa. Bidaa suñ bëggee lim lu nit ñi di def ci bés bi te dëppoowut ak sharia bari na, waaye na ngeen xam ne lenn rek, benn mbir rek, benn lañu sharia digal ñu jagleel ko bés bii di bési tamxarit. Benn mbir rek, benn. Leneen loo gis lu dul loolu, xamal ne nit ñaa ngi koy def waaye dëppoowut ak sharia, sharia àndut si. Mooy koor gi, oor gi ñu wax, fexeel juróom ñeneenti fan bi nga oor ko ak fukkeeli fan bi. Su la juróom ñeneenti fan tamxarit rawee, fukkeel bi moom bum la raw. Soo ooree fukkeel bi nag nga teg ci beneen fan. Ngir Yonent bi alayhi salaatu wassalaam daf ci boole 9 bi ngir lan? Mi juyoo ak yahud yi.
Kon mbokk yi, ci gàttal, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ñu fekkee ko at yu bari. Yal nañu ko Yàlla defal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.